Asalaamaaleykum mbokki rajo islamique, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen fàttali ne am na ñu ñuy faral di woo di bëgg waxtaan yi ñuy dugal, dañ ko bëgg intégralement, maanaam dañ ko bëgg waxtaan bi complet. Man waa loolu mën na nekk. Xam nga YouTube bi mënuloo di dugalandoo yu bëri, ndànk-ndànk rek nga koy dugalee, te léeg-léeg nga dugal dara am lu ci des nga yéex koo dugal, fekk am na ñu ko tàmbali ndeysaan di ci jàng di ci jëriñoo. Yéex bi nga ko yéex a dugal tax leen a xaw a xàddi tuuti. Ñu ne nag léegi dañ ko bëgg daal suñ ko mënoon am intégralement sur clé wala sur carte mémoire wala sur disque dur. Man waaw mën na nekk. Léegi lépp lu ñu dugal rek yow nga bëgg waxtaan bi complet te fekk doo ko xaar ci YouTube bi, boo jokkoo ak ñun rek numéro baa ngi affiché ci écran bi, incha allah foo mën a nekk rek daañu fexe ba nga jot ci ci kàttanu Yàlla. Xanaa di leen laaye biir rek ne waxtaanu diine moom noonu la mel, moom boo ko dégloo dégluwaat ko di nga ci amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga amoon bu njëkk ba. Da ngeen koy seetlu rek. Li la ciy dimbali nag mooy nga am stylo di noter. Léeg-léeg ñu wax la benn baat te borom xam-xam bi ni mu la koy waxee doo ko mën a takkee noonu, waaye boo ko noté wala nga dégluwaat ko dégluwaat ko rek da nga ciy amaat beneen dégg-dégg bu bokkul ak ba nga njëkkoon a am. Waa kay ñu ngi rafetlu laaye biir yi ngeen ñuy laaye biir ak encouragement beeg sawarlo beeg yëpp rek. Fa jazakumullahu anna xayran. Waa kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Ndax képp ku gem bu jëm ci Yàlla murid nga. Seen istimaal, seen jëfandiku yéen ak ñoom ci ki nu bokk muy Moustapha, sunu baay bu tedd ba Xaadim Rasul, def ci participation ci xalimbaam bu mat sëkk. Sunu baay Sidi Haaj Malik radiyallahu taala anhu def ci xalimbaam cotisation bu mat sëkk ci Moustapha. Yàlla dogal ñu bokk réew, dundandoo ba fekkante ci kaw suuf, bokkit nag ci askan ak ci meen. Ñooñu seeni yëf du ñaar, seeni yëf du yaar, seeni ñoñit du ñu ñaar. Kon su ngeen nekkee fii benn, te booba ba tey alquran di ko wax, rasulillahi di ko wax, ñu baax ñi di ci bind, ba mu mel ni fii ci jamono bi ordre de jour la ci gémmiñu Seydi Abdul Ahad. Kon def nañu la rafet. Yal leen Yàlla dool leen jaxase, doole leen a boole. Lan tadxulul jannata hatta tuuminu walan tuuminu hatta tahabbu walan tahabbu hatta tahaddu. Àjjana mu am du ngeen ci tabbi mukk, Yàllay wax, lu dul ngeen gëm. Gëm gi duma ko nangu mukk lu dul ngeen bëggante. Bëggante gi du sax mukk lu dul ngeen jariñante. Ci jariñante la bëggante yi am, ci bëggante la liimaan di sax, ci liimaan ngeen di tabbi àjjana. Foo foogul woon ne di nga fa dem mukk, léeg-léeg wërsëg yóbbu fa nit. Soo watuwul nag mu juum loola. Waaye boo amee dëgër gu toll ni fàttaliku yaay kan, jamono wëndaalu rek ba ñu dee tuddi lii, nga mën a réserver sa poste démb boobu di yëngu ci rasulillahi. Ma ñëw fii war ñu méngale ma waxtaan bi ci nattu, ci nattu la nde du yeyoo. Bu doon yeyoo du ma ñëw. Ñu ma raw rekk fi nekk, nekk diggante fekk Tëngéej, ëpp ma Yàlla, gën maa ragal Yàlla. Waaye ci nattu la ma Yàlla nattoo démb. Alaaji Habib dafa wax ne ca Tiwaawan, fekk barki bi dañu teg benn bande, bande boobu moo xaw nekk bruit ci Tiwaawan démb, ci sëriñ beeg ci ñëpp. Mu wax ne dëgg-dëgg mu neex mu naqari langa buri rasulillahi daal Alaaji Habib Sy mu ngi ci loxol waa ji Sakho. Kooku nattu la, waaye Yàlla na Yàlla may xol bu ko muñ.
Ndax ñu ngi werante ki ñu nattu mu muñ ak ki ñu may mu sant, ku ci gën a jegeñ borom ba? Ki ñu nattu mu muñ ko, ndax Yàlla mooy joxe xiiwal ku ko neex, di seet ndax dina ko santam déet, moo koy xañit ku mu neex, di seet ba xam dina muñam déet. Ñàkk muñ nag ak ñàkk dina jural ak ñàkkaat, sant xiiwal dina jural xiiwalaat. Dafa am waaju baax ñu dem ba mage, ñu mu maaseel jamono, Yàlla nëbb ko seen ayib, ñu doyloo ko. Am ci ku ko yéene doomam te mu mage lool, mu xëy may ko kon doom sa di jànq bu rafet lool, góor gi mage lool. Xale lu góor nag boo gis, li ko gën a naqari ci àddina mooy màgget mu takk jànq. Xol baa ngay dog, bu yeboo bañ cee jot, bu yeboo jot ci, waaye rek impossible lay wax moom. Yàlla dogal góor ga ba jaaw amatuli bëñ, ndeysaan, bët yi tooy xepp. Ndaw si di jànq boo xam ne lex yaa ngi melax kaar, taar bi jéggi dayo. Benn xale góor romb ko, mu toog ci wetu góor gi di ko ñawal lu mu xotteekuli. Xale ba lëf la metti ko torop, mu xaar ba góor ga ne wëriñ, mu ne ko: yow daal yaa tardé, yow ko la fekk sa taar bu rëy bile, nga ñëw ci wii bile nga xam ne yéppam jeex na, di fi perdal sa temps. Yow yaa perte dëgg. Ndaw sa ne ko: wax nga dëgg, waaye bu fekkee góor gi man dama ko ëpp nga wax, Yàlla xéewale ma ko, man ma ëpp góor gi, Yàlla nattoo ma ko, ma di ku ñu nattu, góor gi di ku ñu xiiwal. Bu góor gi santee xiiwal gi, ma muñ nattu bi, àjjana la ñu jëm, te foofa amul màgget. Uruban atraban li asaabil yamin. Yéena na bi daana reelu loolu, daan def siya, moo di kaf, di ko def ci istixaara. Dafa am genn nogoy bu ko ñëw ne ko: Muhammad, àjjana rek laa bëgg, ñaanal ma ma dem àjjana. Yonent bi ne ko: ah, soxna si tardé nga de, màgget du dem àjjana. Soxna si tiit nag, di jooy di jooy ba gaa yi ne ko: ah, soxna si de jooy yi mu jooy métti na, loo ko wax? Mu oolu ko, mu ree, mu ñëw, mu ne ko: dama doon ñaan àjjana, nga dama màgget du dem àjjana, sama màgget. Mu ne ko: waaw, Yàlla wax ne uruban ataraban li asabil yamin. Waa àjjana ñëpp maase tout, ku ne 30 ans ngay am, ku ne 30 ngay am ci at, du ko yées du ko passé. Looloo tax ma ne màgget du dugg àjjana, dañ lay soppi nga di gune tàbbi àjjana. Yàlla leen Yàlla fay, liggéey bi rafet na, waaye Yàlla yëfam du ku mu neex nga bokk. Ay nit fi ñoo xam ne wóor na leen dinañu dee, wóor na leen ne dinañu suul, dañ leen suul ñibbi. Te ñetti baa rek la Yàlla binda, baa baa baa, amul ñeenteel. Yi mu la jox daal ñetti baa la ci wax: biir bi, bàmmeel bi ak bafi. Lu demul ci biir bi demul ci bàmmeel bi, fi nga koy bax. Biir bi gaaw gaaw gaaw, mbaa bàmmeel bi gaaw gaaw, mbaa bafi. Nanguwul yóbbuwaale, nangu na envoyé nag, waaye kenn du yóbbuwaale dara, loxo yi neen rek. Te kat koo xam ne ñi nga remplacé woon ñëpp dem nañu, ñi la remplacé ñëpp nekk présent, loo def lu takk sa bagage yaa ngi nax sa bopp. Koo xam ne ñi lay remplacé ñëpp ils sont présents, tiim la, ñi nga remplacé woon ñëpp rompre dem, ma ne loo def lu takk sa bagage yaa ngi nax sa bopp. Te ñun ñëpp ku ci nekk sa papa nga doon remplacé ak papaam, ana ñu dem nañu, sa dooma la war a remplacé ak doomam, ana ñu, ñu ngi taxaw si kimu la. Koo xam ne ñi nga doon remplacé nag rompre nañu dem, ñi lay remplacé ils sont présents, lève-toi.
Ah, nooy def? Xanaa doo fi toog rek yaa ngaaral nag jëme ko ëllëg. C'est pas le ku ne ci ñun am na jant boo xam ne seen kër yaa ci gën di ku ne magu la fa kenn muy keroog ba nga juddoo. Ku ne am na jamono seen kër yaa ci gën di goos muy suur ba nga dee vingt d'arrivée jóge ci Mawlana tabaraka wa taala, indi yaramu neen, indi loxoy neen, sa xarëb sa xërib ak deret bari kawar di soow. Ku ne sooy doxal nag suur yi dem, weer yi dem, at yi dem, ba mujj gi kër gi nga bokk ci ñi ci mag war ngaa xam ne ku sori fa nga xëyee jegeñ fa ngay fanaan. Ku sori fa ngay xëyee jegeñ fa ngay fanaani. Foo xëyee Fatick, sa digganteeg Fatick léegi ñaata kilomètre la nga ne 20, yaa ngi jëm 30 kilomètres, war ngaa xam ne 10 nga dese. Amul ñu bari ci ñun ñu fi daaw fekkoon, daaw jéeg nag, daawaati jéeg nag. Dégg naa sax ngeen wax juróom-ñaari at, juróom-ñaari at, juróom-ñaari at dund bu mu jógee lu bari jóg na ci. Yàlla bu mu fekkee na nga dawlo woon ay fukk. Yatqunuuna alatal kalaam. Dégg naa président mu ne ma membre yu jigéen ñi 58 lañu. 58 ci arab am na lu muy firi. Li muy firi am na solo. Xanna la, xanna mooy firi sopp. Xanna daayira baa ngi toll, mu ngi toll juste ci chiffre xanna. Nu nar a 50 la ab lonk 8 la, 8 plus 50 du 58. Di yaa ma wax ne mat nañu 58 sànq ma calcule ko muy firi cofeel piir ci rasul. Ñu faat daayiratul mutahabbiina. Borom bi ne wajaba alayya, wajaba alayya lil mutahabbiina fi llahi wal mutajalisina fi llahi wal mutabashilina fi llahi aljanna. Garanti naa man Yàlla dinaa teg àjjana ci loxo yi ñii ñi soppante ngir man, daje ngir man, joxante ngir man, toogante ngir man. Wajaba dafa tëb rek ne wajaba alayya, war na daal. Yàlla dara waru ko, dara war mooy loo xam ne boo ko defulee ñu duma la. Moom lu ne ci coobareem da ko defee yërmandeem. Kataba alaykum rahma li nafsi, suratul arham. Man la neex ma kuppeel suma bopp yërmande jëme ko ci yéen, de du lu ma war. Mu daal di tëb nag ne wajaba alayya lil mutahabina fiya wal mutajalisina fiya wal mutabashilina fiya wal mutasawirina fiya aljanna. Dafa mel ni loolu dugg ngeen ci. Fii nu toog du saali carte, du loto, du meeting, du film cinéma. Dañu ñëw irtiqaaban bi rasulillahi bi awsaafihi wa awsaafihi, te nañu asraaful awsaafi, awsaaful asraafi, asraaful awsaafi, awsaaful asraaf. Huwa allazi latafa bi awliyaihi fa arifuhu walaw latafa bi ihdaihi ma jaiduhu. Xam nga li Yàlla won nabi ba mu mel ni mu mel bokkul ak li mu won Iblis ba mu mel ni mu mel. Ma ne li Yàlla won Moustapha ak Ababacar ak ñi mel ni ñoom ak yéen bokkul ak la mu won Iblis. Waaja dafa wax ne huwa alladi latafa, huwa alladi latafa bi awliyaihi fa arifuhu walaw latafa bi ihdaihi ma jaidu. Moo am ñëwante feeñu ko wali yi ñu xam ko nangu la mu leen feeñal ba mu nangu, ba ñu nangu bu ko feeñe woon noon yi duñ ko wét. Yëf Yàlla du ko mu neex bokk, déedéet, du ko mu neex bokk de. Président invité tey rek sax ko xiif añ, boo fa demee sax mu la carte xam. Yàlla ku mu seexlu si yëf sa dara du dugg ci dara, dara dara mënu laa muus ba sa dara dugg ci dara.
Wax na ko sax, ñaari aayaa ngi, benn bi suratu Hijri la, benn bi suratu Nuur. Ñaari aay yu mat a bàyyi xel la, 74 ak 13. Yàlla ne na wa tallahi la tasalannahum ama kaanu yamaluun. Maa ngi giñ ci sama mag man Yàlla ne billahi kenn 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 ba ngeen daj ku ci ne dinaa la laaj wërsëg bi ma la joxoon foo ko dugal, ni dund amee waloor foo ko sànq. Boo ne ñu xëcc sa bàmmeel duñ la may nga dox benn paax te expliqué woo ñett foo jële woon sa wërsëg bi, foo ko dugal, foo sànq sa dund bi. Dinaa leen laaj kenn par kenn, def ko giñ nag, dinaa leen laaj kenn par kenn ba ngeen daj ku ne Yàlla dina wéet ak yow ba nga defe ne yow rek la bindoon. Dinaa leen laaj kenn par kenn ba ngeen daj. Giñ naa ko ci sa borom bu tedd bi ne amul góor, amul jigéen, amul sëriñ, amul taalibe, amul jabar, amul jëkkër, amul ku am, amul ku ñàkk, amul aalim ak jaayil, amul tubaab ak olof. Kenn ku ne dinaa la taxawal ba nga xam ne maa la bindoon, laaj la foo jaaroon ak noo fa jaare woon ak lu taxoon nga jaar. Ah, bu leen defee na, bu leen defee na, bu leen defee na daje yi bu tasee ba ñu tasaaroo rek fa lay yem. Déedéet, dinañu dajalewaat. Yàlla nee na dajalewaat, laaj lu taxoon ñu daje, ku taxoon ñu daje. Kon daje bu mel nii man daa bari. Ku taxoon ngeen daje Rasulullah, kii neex naa lay, kii layam borom du am gàcce. Te kat alaxira foog ñett yi am, mbaa lii ma lay wax am, foog nga doon ku Yàlla rus. Ku Yàlla rus nag day judd rek Yàlla rus ko, du jot sax a def dara, ngay judd rek mu rus la, wala boog nga def lu tax mu rus la. Rus la woon waaye liggéey nga ba mu rus la. Foog nga doon ku Yàlla rus bés pénc, mbaa nga jëf ba mu rus la, mbaa nga ànd ak ku mu rus, mbaa mu rus loola. Foog nga doon ko Yàlla rus, mbaa nga jëf a jëf ba mu rus la, mbaa nga ànd ak ku mu rus, mbaa mu rus loola. Gàcce amul ci àddina, déedéet, àllaaxira la am, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bés penc di nga gis ku rus bay lekk yàppam. Yàlla wax ci suratu Nuur fa muy jeex, alaa inna lillahi ma fi samawati wal ard qad ya'lamu ma antum alayhi wa yawma turja'una ilayhi wala wa yawma yurja'una. Maa ngi leen di yëgal ne nekk wu leen lu ma ump, du guddi nag du bëccëg. Gis nga ñun ñi ñëpp ku ci Yàlla soxla woon du dem sa kër ñu naan ko mu nga gàmmu ga, yëg na ne yaa ngi fi. Saak say du laaj mooy ciy kan, day ñëw ci yow direct. Bu la soxlaa it du laaj kut mais da koy piiru. Ma ne ñun ñi ñëpp ku ci Yàlla soxla woon du dem sa kër ñu naan ko mu nga dem ca gàmmu ga, yëg na ne yaa ngi fi. Su fi juuxee it du laaj yaay kan, day waaxu direct ci yow. Su amee ci yow soxla it du wax kenn jàppale ma, moo koy piiru. Bàyyi sunu xel ci sunu bopp. Kenn ku nekk Yàlla dina xëy dikkale la. Su doon borom jikko da lay xëy dikkale, fuuk la, taxawu la, ne la mbaa yëg nga ne guux boo war a naan desatul ci Fatick tout. Waxuma guux boo war a naan, waaye tib bu war a dugg ci sa mbaq desatul ci àddina. Jaabante nga ba tey, mayetuma la benn paa nga teggi ko. Xafa gën a yomb xippi, waaye bu mu daanooti bu mu jógati. Ngay xool direct, weñ yi wert dina dal, buñ ko dàqul du naaw. Kalla iza balagati taraqiya wa qila man raaq wa zanna annahu alfiraq waltafati saaqu bi saaq ila rabbika yawma idin almaraq. Daal di ne la, daal di ne la, daal di ne la yaa fa wekk sa badoor bële, mbaa yëg nga ne dootoo ko sol mukk. Grand boobu bi sa bos la, mbaa yëg nga ne dootul dugg sa baat. Xamalu ne ci coffre-fort bii wala bayi bii wala armoire bii, waaye ne la wóor ne bu ci caabi duggatee beneen loxo la. Da nga doon tiitaru na yaa moom kër gi, tey ma génnee la ko. Du génnee par weer nag wala par at, génnee faw laa la koy génnee tey tey. Da nga noonu ci dëkk bi nga juddoo, tey ma génnee la dëkk bi. Xam nga fu ma jëm ak yow? Fa ñuy sànni mbind yi, fa ñuy sànni mbind yi laa lay jëmee. Dinaa fexe ñi lay gunge ñëpp ma pikir leen ba ñu nekk la sallak suuf, ñibbi si bàyyi la fa ma fekk la. Addina bi Doy na waar. Nit ñi diig nañu martaba, aleel, wërsëg, bakken, te baneex, daraja, naflaay. Marchandise la moo xam ne ci biti gi Iblis lay jaay. Jamono boo ci waxaale nag da lay laaj garantie titre foncier. Titre foncier bi mooy sa ruu. Soo ko garantie nag jotu la koo jot. Kullu nafsin bimaa kasabat rahina ila ashabil yamini fi jannati yatasaaluuna anil mujrimin. Booy dee rek di dem jaanam. Nu góorgóorlu, yëf yi yàggul, neexu leen dégg mais yàggul, yàggul. Fi ni yeewoo day fekk yeewu passé mooy buñ la tegee ci kaw si bàmmeel. Te Iblis a ngi profité lu mu mën. Fu ñu oote àddina ñëpp dem. Dañ leen xiis sax ba laaj leen paas, dañ leen xiise ba laaj leen paas ci football ba, laaj leen ko ci cinéma. Mais Iblis dina leen karwaase, labbali leen bali koppar di neex neex, mu jaral leen, mu jaral leen ànd ak buuxante door a am billet ak neexal gone mu demal la ci timis ndéem film bi intéressé na. Loo fay jële nii ma def ba ñu jékki-jékki na tas na. Boo amulee saas nag dañ fa enwaale loo xam ne boo dugg ak moom bàmmeel réccu la doon juddoo. Waay waay gars yi di fay pour ñu duma la doy na nag. Gor yi sax nanguwu ñu ko leen fay pour duma leen, kaay ma fay la duma la. Gor boo ko wax ngeen xeex, rawate nag am ma fay la pour ñu duma ma, am ma fay la pour ñu duma ma nag mooy ñaq wërsëg ba mu lew la nga dugal ko ci barab boo xam ne balaa ngaa dugg a fay te dafa xew yépp dara neexu fa Yàlla. Loolu mooy fay pour ñu duma la. Yal na Yàlla baril guddi yu mel nii ak jotaay yu mel nii. Yéen nit ñu am valeur lay xool fi ma ne, ñu am valeur côté bi, nit ñu am valeur ci Yàlla fa ne. Ab jullit rëy, jullit ëpp président de la république, moo ëpp foofu premier ministre, moo ëpp Lat Joor, moo ëpp Dameel. Ab jullit, benn jullit bi gën a tuuti, koo xam ne si prix xëjul ci suuf yi juróom-ñaar, si prix xëjul ci asamaan yi juróom-ñaar, nga jàpp sa bopp di ko tayle ngir bëgg a médaille ba place, nangul sa moroom loo bañal sa borom, perte rawu ko. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrat wal injil wal furqan wa man awfa bi ahdihi fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bihi taibun abidun saihun rakihuna sajidun lamiruuna bil ma'ruf wa nahuna anil munkar. Yàlla mi xam kuy jullit, xam piir luy jullit, ne na pirim àjjana rek la, piir jullit àjjana la. Juróom benn, juróom ñaari yëf yi mu teg la foofu, ñeent yi da ko jëlal boppam, ñaar ñi nit ñi moom ko, benn bi mu bokkaat kook ñoom. Aaya bi lim na fi juróom benn article, juróom ñaar, ñeent ñi Yàlla ko moom moom rek, ñaar ñi nit ñi ko bokk, benn bi mu bokkaat kook nit ñi. Saa yu boona pour Yàlla la, haabidoona pour Yàlla la, saa yu oona pour Yàlla la, raaki oona pour Yàlla la. Ñeent yooyu la moom. Laamiroona bil ma'ruuf suñu diggante la, wa naahawna anil munkar suñu diggante la, wa yaafisuuna huduudallahi ñoog moom a ko bokk. Dafa am benn waay bu baax bu Yàlla xiir ci boppam, sànni ci moom nuurul hidaaya, mu génn seen réew, génn seen dëkk, dem ci benn dul ne du ma takk jabar, du ma takk néeg, du ma am nekkandoog dendandoog, fii laay nekk di wéetal sama borom. Am na fa 70 at di julli guddi yi, di oor bëccëg yi. Bu yor yoree bu soxlaa njàpp baras di ko ci xeer bi, fekk ci teq dex gi teen bu bënn bu neex, mu naan jàpp delluwaat ci julli ga. Bu naanee ba jàpp bay dem, ñu indee ko ñaari grenade ak ñaari papayo, mu reere bii añe bii. Bu ñu suba saa mu ñëwaat nekk ci bam 70 at. Yàlla may ko it ba muy dee mu ngi si jóot ci biir julli, suñu borom moom fa ruuxam. Yàlla ne jaam yi malaaka yi yóbbu leen ko àjjana, mu ne looloo mën a am.
Yàlla ka ah loo def? Mu ne ko 70 at, waxuma ak nit, dëkkuma ak nit, lekkuma bëccëg, nelawuma guddi, saguma ak njàpp, di la ko jaamu moom kañ ajal rek. Yàlla na kon taxaw leen, kaay nu rek li. Waxuma nag ndox ma nga daan naan ci nga fa balal, waxuma grenade yeeg bana papaye bi ki la ko daan jox. Neneen commencé rek ci bëtëb càmmoñ ñu rek la ko àq bëti càmmoñ nebboon bu ñu bu weex balee ci biir, ma defa ko communication sidit gu naw ci yóor, couleur ko couleur bu ñuul na ko ci bat. Boo seenee loo ragal daw, boo seenee loo xemem yuuxu ko. Kooku nañ calcul nu mu war a day. Boo jekkoo ka lay noggati mooy gën a garaaw bés ba mu lay noggati. Keroog ba ñuy xeex ba daal dañ ko dessiné comme caporal de ronde, mu ronde moom waa yooyu ñuy pesoon bi mu daata ñëw xale bi seesi mu ñëw nag di métti gu rek ne nabi man fekk ma xam bi nabi na ko may naa la nga dugg ci plaisir yi, koo fekk mu defee bakkan nga jekkali ko. Muy wër nag ba fekk Abu Jahl moom mu ko pesoon, ñu ngi dog lupp bi. Tu vois, wa yawmul maslumi azadu, wa yawmul maslumi ala zalimi azadu min yawmi salimi ala maslumi. Ñaari xale dog tànk bi, ku ñuy wax Maas ak Muaz ñoo rey Aba Jahl, parce que Médine lañ dëkk, xamuñu ko, mais dégg nañ ne ko bañ nabi la. Bi ñuy installé xare bi la Ababacar wax ne Maas moo ñëw ne ma papa, yow mi dëkk Makka gawar gale ku ci Abu Jahl. Ma gis na ko ne ko doom loo koy doy? Mu ne ko bu ma ko gisee ni ma dégg ne ni la bañee Moustapha, sama jaasi ji tey mu toy xepp ci yóoram nga. Ababacar ree na ko doom tuuti nga ci kooku Aba Jahl ngand la woon, mu ngi dee ci 70 ans. Tuuti petit frère xale bi Muaz bi ñoo wax loolu Ababacar. Ababacar ne ah xale yi de seen dogu geeg waa ji tuuti nee na ma seen Aba Jahlin keroog bi ñuy xeex ba dal ndimba la war mooy fas fu weex, ndimba mu rafet lay mu ngi koy yëkkati muy jóg mu di ko bàyyi muy dal. Mu naan yéefar yi ñu nga nale ay jigéen lañu soxlawul sax jaas, nañ leen waaxu jàpp yeew. Ababacar gestu ne gos bi kaay, góor ga ma doon laaj seen nga borom ndimba mu weex ma di jógal, mu ne ko mooy Abu Jahl. Waaye Ababacar ne sama bët teggee ko ci gos bi ni muy dugg ci nit ñi di génn di dugg ba ci Aba Jahl. Naka la nag ŋaas jaas ji taw Aba Jahl boobu tuubagul Ikrimatu doxe ginnaaw xale bi teel jaas ji mu rot mu dagg mbaggam xale bi ba si nit ku ndaw dese ko si nit ku ndaw xale bi tërëf for jaas ji songa Aba Jahl attaquement mbagg mi empêché ko mu wëlbati ko jekkalil ko boppam roof ko ci sentiiram mbagg mi mel ni robinet mu tàkke ko loxo càmmoñ ne lu ko bi tapit yoor gi yoor gépp ne baq daal mu ne ba fet na ba fa la ko waa jooju mu gisoon fekk daal di koy wéq ci bopp mu teen ko nii mu ne ko yaa ada wallaay oo nañ la ci lislaam ci lu nëbbu nga bañ, ñu oole ci lu feeñ nga bañ, ñu oole ci teraanga nga bañ, ba tey jii nga dajeeg Yàlla mu lakk la. Mu xool ko ne ko ndóolal xaraam li yaag sa ndóol li nga àndal rey ma nga dal ma ci, te boo demee nel Muhammad maa ko bañ ba fii ma tëdd laa ko gën a bañ. Wa man lam yaj'al llaahu lahu nuuran fa maa lahu min nuur. Pexe mooy defal nañ ko Mustafa. Bis nañ tudd si yonent Yàlla Isa, mu ne yonent dina judd ci dëkk bii, Muhammad lay tudd, Alxuraan wax na ko. Suratu Safi ci sàbba yi la, du yu sebi u la wala saba saba yi ñett la, yu sebi yu ñaar la. Yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna ma la taf'aluuna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'aluuna inna Allaha yuhibbu alladina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus. Iz qala Musa li qawmihi ya qawmi lima tu'dununi wa qad ta'lamuna anni rasulun ilaykum falamma asaaqu asaaqa Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wa iz qala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad.
Falammaa jaa'ahum bil bayyinaati qaalu haazaa sihrun wa man azlamu mimman iftaraa alaa llaahi wa yud'aa ila l-islaam wallaahu laa yahdi al-qawma az-zaalimiin. لا دافع ولا متم نور ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبات في جنات عدن ذلك هو الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. سورة الجمعة. Ba ma fay gëj foofu la saar bi yemoon, xam nga courant dem. Waaw. Dossier bi Mohammed dina judd ci dëkk bi, moo gën ci yonent yi. Tant que génnul nag dëkk bi du am majorité bu mu leen dominer, mais bu ngeen rëccee, bu ngeen sàgganee bu muy rëccee rek dana leen raw. Ñu di ko surveiller nag au près ba yëg ne saaba yépp daw nañu ba jeex. Omar rek ci jóg bëccëg mu xaal ba mag ñii ma la waxoon daje, mu takk rëppatal ñëw ba ci kaaba gi, mu yóotu biir dongam laxas ko ci benn teg bi fas wi di laab ji mu cëppeelu kabar ajaru la suul romb mooy tafam roofa xattim traversé misaabu rahmati tourné ci kaw rukkunu yaman dellu si am benn point sept fois. Mooy leen yéen laa wax, yéen magi màkk ñii ay machine ngay bax ca jaanama, seen bopp yi lay jëkk a dog. Yéen ñi ante ne génne ki Yàlla gën a bëgg ci suuf si gën a tedd. Omar a ngi nag, bu kenn wax ne daw naa, bëccëg laa jóg, Medina laa jëmit, ku bëgg sa jabar di caga mbaa sa doom di jirim dab ma. Waaw waaw, sa tërandoo, waaw waaw, Omar wax na dëgg, Omar wax na dëgg, Omar la, Omar la. Yoo Omar yëpp neexuñu di nag. Gisal Omar, Omar Fuuti bu mujj bii rek li mu def. Ay ndemante la 70 la, mim 40 la, raa 200 la. Dund naa 70 ans muy ay ndemante rek. Def naa 40 attaque muy mim gi. Bind naa 200 bouquin mu daal. Asaabu rasul ñeent la ñu woon ci ñi gën a siiw. Boo ne saaba rasul rek ñu defe ñeent la ñu xam nga ñaata la fi ne bi bàyyi ci taalibe? 124 000 ci diiru 23 ans ci la dominé 124 xam ne ay chef d'état ngi ci, ay propriétaires yi, ay capitaliste, ku ci ne mu wan loolu tax nga bàyyi la nga yoroon. Dëgg xëjul ci kaw dara. Wax naa la buur bi woon ci askan wi te jubadi bari doole yéefar yee ilif ay jullit di leen noggatu rek ba jàpp fa taalibe benn sëriñ bu mel ni Baye Xaadimu Rasuul wala Sidi Hadj Malick ne da koy noggatu, ñu ne ko ëpp naa def, kooku nitu Yàlla la. Mu ne yéen da ngeen di fontu. Sëriñ ba dem di ko ci mu ne ko boo ma boole la ci. Ñu ne ko kii nitu Yàlla la, mu ne na ma wan lu tax ma gëm ko. Sëriñ bi ne ko léegi génn gilee ma nga lelal neefara, ñu ngi ko laal tappi bu rafet. Sëriñ ba waaxu tibb ca neefara ja ba loxoom fees, mu ñëw wiccax ko ci kaw si jaada bi buur bi toog. Ba muy tàggoog loxoom rek la soppeeku too nekk jama naan melax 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 melax. Waloor wi ëpp big ci réew mi. Buur bi ne ah, gaa yi ne ko bul gaawtu de, ci bari yu rëy lañu, lu ne lañu mën. Laajaat ko leneen, mu ne ko léegi ne kas kaas bi woon ci kanami buur bi bu widd ne ko teel kaas bi dem ba kite loxoom ci jaww ji fees dell ak meew juutu kaas bi jëm kaw te dara toqul. Mu ne ah gars yi attention, kii kat ki mu àndal ëpp doole ki ma àndal. Gars yi ne ko waaye dañuy tàndal rek ne def troisième fois. Mu ne léegi ñu indi 45 hectares matam maa ngi muy wow koŋ, liim ko ba mu jekk, utal ko bën bën pour que essence jafal ko ba mu tàkk ndox. Mu xas taalibe yi ñu seq taal bi, mu ne na ñuy wax Allah, ñuy wax salaatu ala nabi. Ñu jaxase ko ba mu jaxasoo ba mu mel ni Allah aju ba mu ne bëri ci biir taal ba daget. Ba muy dem mu këf loxol doomi buur bi, fekk doomi buur baa ngi toog uf doom mu ànd ak doom jëm ci biir safara si meng meng. Buur bi mu del si yuqal lu toll ni bi ma jógagul ak léegi, mu jékki-jékki ne tel ak gos. Gos baa ngi yor papaay bu ñor xom ci loxo ndeyjoor, yor weenu banaane wu ñor xom ci loxo càmmoñ bi. Papa bi jóg fóon ko ne ko fu ngeen demoon?
Mu ne ko góor gi yóbbu na ci benn jardin boo xam ne ba ma juddoo ba tey mosuma gis jardin bu demee. Waxuma sax léjum ba, waaye jongama jafa nekk, piano yi fay jib ak rigolu loxam meew maag lem nga. Mu ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu. Xam nga kooku moo gën a oyof xol Abba Jeeli. Ne bi woon na ko waaye mu ne ko jibar nga kii nga xam ne bi shay'in qalilin kiramatan min kiramatil awliyaa'i moo ko tax a ommatu kii gis shay'un ajibun min mu'jizati rasulillahi faaba mu bañ rasulillahi daal bu génnee dëkk bi musiba dal, musiba dal nu. Alaaji Malik ne keroog lañu def seen dernière réunion, mu dajeeg samedi soir ni tey ñu ngi formé réunion ba kër góor gi Xusey. Xusey jëkk tabax ci Màkk, kër gaa ngi tuddoon Daaru Nat Wata, mooy chambre de député, fa la ñuy daje di fa fas di feññeti, fa la ñuy daje. Alaaji Malik ne keroog la ñuy réunion guddi dimanche, 100 personnes la ñu. Président ba présider réunion ba, xam naa ko, xam secrétaire ba, xam orateur yi, trois lañu, ku ne la mu wax xam naa ko. Ñu ngi formé réunion bi 7h20 ci ngoon, ñu ngi tas 5 heures moins quart ci njël. Ba ñuy jóg di jóg dossier, ku ne bokk sa dossier. Alaaji Malik ne lii la ñu jógaale. Waaj ma alkullu ba ñuy jóg d'accord nañu ñoom ñëpp li it fay ci rey Moustapha. D'accord damee, d'accord damee. Réunion bu seere boobu réunion rek la Iblis ma sa fekk si. Intéressé na ko ba mu soppeeku nit ñëw. Mais dama dégg pexe mu rëy mu ñuy def fii. Planton bi ne ko amula droit dugg parce que limité nañ ko 100 personnes la ñu te su tour nekku ci. Na tampi dama amoon pexe mu rafet rek bëgg leen ko dimbale. Maa ngaa dem mu ngi sol jàlla bi bu xotteeku. Mu ne ko taxawal papa, ma déclaré foo dëkk. Mu ne ko naj ji. Waa naj ji nag nit ñi rafet xel lañu. Mu ne la am na billet bu mag am bu jóge naj mais dafa dégg mbir mi ñëw. Ñu ne ko bàyyi ko mu dugg. Naj ji foog ñu am xel mu dugg. Ba ñuy jóg nag ci njël la Alaaji Maalik départ ne waaj ma d'accord na alkullu l'unanimité, amul kenn ko contre li isfay ci rey rasulullah. Ndekete yoo ma ali moo réer nañu ne bi anna saalika ki ñu jéem a rey nuuru lay mooy leeri yàlla ga mu waxoon ca lan faal ne ca bara ne wa yaba allahu illa an yutima nuura. Nuuru lay mooy leeri yàlla ga waxoon ca safi ila walaw kara al mushrikun. Iblis na leen maa fi des garde ko musuma nelaw. Musula nelaw nag, waaye nag keroog nelaw, keroog jat dañ ko dóor koy laar ba mu nelaw. Jat bu ñuy wax Yaasin dañ ko indil mu xërën Moustapha génne dem. Alaaji Malik ne dañuy fexe pexe mooma, xamuñu ne loolu leer ak yàlla la, mënuñu koo arrêté. Leer ak yàlla la, dina jàll. Yàlla ne na wa yaba allahu illa an yutima nuura. Lankanaa dafa yem, dina jàll, dina jàll, dina jàll jasira, dina jàll Afrique, dina jàll Maghrib. Ma ne leer gi du yem fii, dina dem 1981 leer gi dañ ko tantal ca Fatick. Wa yaba allahu illa an yutima nuura. Ñu formé réunion bi, samp président, secrétaire, orateur yi jóg. Alaaji Maalik ne ku ne xam naa sa tur, xam loo wax, ñu ne guddi. Saaka dahabuhum wa dahabu kullu aduwin. Waaye woo way ndekete yoo wa yamkurullaha moom itam wa yamkurullahu itmaaman li tullimi. Aa kañ Isaam ibnu Umar takkal turam Saybata ibn Rabia Abu Jahlin, ñett ñee wax keroog, ñoom ñett it la yàlla tudd tontu ca lan faal. Saaka.
Hum wa daxdu kullu aduwin. Waaye woo way ndekete yoo wa yamkurullah moom itam wa yamkurullahu itmaaman li tullimi. Ah kay Isaam Ibnu Umar takkal turam Sayba dem na Rabia Abu Jahlin ñett ñee wax keroog ñoom ñett it la Yàlla tudd tontu ca lan faal ñu ubbi débat yi. Muhammad na fi tax a daje wax bi gudd gàtt bu liggéey rek musiba dal xam ngeen ko. Comme nag cercle nañu kër gi ni ñuy def ba du raw la ñuy wax mooy wax bi tey. Say ba tey yëkkati loxoom ñu may ko parole. Iblis a ngi toog. Waa ji daal sama pexe man mooy suaraaw yi nga xam ne ñoo fi nekkoon def ndaanaani waykat buur bu ñu nuy ji bu leen mayul ñu xas ko ci way te buur yi ëppal seen bopp di rey baadoola. Waa la def buur dañuy tabax néeg dugal la ci utal la bunt buñ la mën a sànnee sa genn wàlli ration ak sa genn wàlli naan ba nga dee waaye dañuy rus exécuter la ci ordre noonu lañ leen daan rey. Kon nañ def noonu Mohammed. Iblis yuuxu ne moomu pexe jubul de te bu ngeen sàgganee rek waa ji dina raw ak niñ ko jekku guddi tey gi te tey kat mooy sunu dernier cartouche bu rawee rek musiba dal waaye toogal sa pexe jubul waay mu toog. Abba Jahlin ñaan ah waa ji ñaan Isaam Ibnu Umar sama xam-xam daal mooy nañ ut gileem gu ndaw gu tàggatoo gul ñu wut buumi fil de fer yeew ndiggal na beeg ndiggal gileem la yeew dënn ma dënn gileem ga langal ñaari tànkam yeew ko ci tànki gileem gi takk bët ya yóbbu ko ba ci àll ba ñu yuuxu ko bàyyi ko fenk ko ci garab yi ba mu dee. Iblis yuuxu ne ko moom pexe jubul de ni kanam gi rafet ak ni làmmiñ bi neexe buy génn wax lu tax ñu yeewi ko te waa ji dina raw rek te mën a xaj mais aw parce que mu ñuy def rek xeeb na ko. La Ruuxul Bayaan doon lépp ne dafa am benn waay bu bëggoon ku jigéen pour takk ko am ku mu koy jamaaleel. Waa ji ëpp ko koppar fuuf, gën koo rafet fuuf, gën koo tabe fuuf. Waaye terewul mu di si bëgg-bëgg rek. Waa ji rafet jooju nag doon jamaaleem am bés muy rëbbi di tëru gaynde yi ñay ñuux aw ñay juux ci moom raxas ko ñox bi woon daal ko dóor ko ci genn garab bopp bi mu bóof ci kawam di nër nëri fekk mu ngi àndoon ak benn rëbb rëbb ba nag daw ba raw ñëw kër ga na jamaale ba sa waaja daal ñay waa ngi ko jàpp toj bopp ba te de ci kawam di ko maat maatee mu ñàkk lu muy wax ne ma ne ko man li ma naqari waaji dina rëcc rek ndax ñay dafa nasax moo dal Iblis lu ñuy wax rek mu ne loolu baaxul. Abba Jari na mujjee wax na leen dënk màkk juróom benn pénc la pénc mu ne nañ ci jël ñaari xale lu góor yi fa mën jox leen jaas yi ñu daasandoo ko ñu yeew ko tiim ko ñu wax benn ñaar ñett jaas yi dalandoo mu defa doge. Li ma ci jublu ay bokkam du mën a xeex ak dëkk bi tout tout su ko kenn reyee bokkee dañ koy xeex ak moom waaye bokk bu dëkk bi yëpp reyee ay bokkam du mën a xeex ak dëkk bi yëpp te bu ñu ñeñee ba laaj dommage intérêt ku ne tuuti lay cotiser mu complété kenn du sonn.
للمصطفى خير خلق الله منزلة لو جاءتنا وكل الورى من رام الورى نيل فضل والفضل أن رسول الله قرار.
مسرعين له
والفضل عند رسول الله قرار.
رام الورى نيل فضل مسرعين له والفضل عند رسول الله قرار.
من كعب واسد والبوسير قد براه وكلهم سيره نور وأسرار.
رام الورى نيل فضل مسرعين له والفضل عند رسول الله قرار. Dafa dajeeg fii nu toll teraangay àddina ak àllaaxira ku ko bëgg ci Rasul nga jëm la góor gi wax. Raama alwara raamu wawaidil fi'li ma aljamaa ka xawlihim saara rijaalu saa. Fayel dinañ ko mufratal feel fayil yay di jamoo moom la bàyyi Sëñ Tuubaa làkk raama sàkku na képp kenn ngay wax bo alwara mbindeef yépp bàyyi Sëñ Tuubaa ne gis naa kuy mbindeef sa càkkutéef guddeeg bëccëg tere laa nelaw mooy nay la faddalin am ngëneel ku ne bëgg gën a la sewee nelaw waaye ne na fi ñu aw ngëneel new fa maa leen xàjji ne leen héey fi ngeen dëkk man du fa la ngëneel nekk. Ñu ne ko moo Mbàkke fu mu ne mu ne alfadlu inda rasulillahi. Kooku nag bu ñu yoree liggéey bu sell nii liggéey ko teew ci aw nitam yu di xeetam teew ci ay taalibeem yu di ñoñam ñu war ko faa mën a gaaral. Ñu ngi ci réunion ba gaa ngi ci réunion ba d'accord nañu ci yeew Moustapha asambla ci cawandoo ko jaat. Alaaji Malik tontu ne wayam kuroona ñu ngay fexe ca daaru nag wata ca Makka ndekete yoo sun borom def na réunion ci asamaan yi juróom-ñaar au Jibril ak Mikaayil ñoom it ñuy fexe. Ñii lu ñuy fexe lu rey nit ñi lu ñuy fexe lu ko musal. Wayam kuroona ixtiraara sàkka daaba. Alquran ne na bi fàttaliku looy tiit maa la défendre guddi keroog fàttaliku is yam kuru baa dana fexeel dikk ci yow lazina kafaroo yéefar yëpp a d'accord ci ñetti wax li yasbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka mu ñetti parole. Dee la génnee dëkk bi ànd ak gileem dàq ko mbaa ñu yeewu la boole gileem ga mbaa ñu rey la. Wa yamkuruuna ñuy fexe ci Makka lu la rey wa yamkuru tey dogal laawu Yàlla it maa man lu fatal dullihi mi seen toroxte. Benn kur yéene dara ci guddi gi ne Moustapha mu ne bërit wàcce mbàjj mi ba ci ween yi mu sampa loxo yi ñu ne ko boo fi fanaanee dee jaraaf yi toll ni Jibril jóge ci buur bu toll ni Yàlla nelaw yu jëkk jib ku ne delloo su buntu ñu ne la boo fi fanaanee de te waxuñu la pexe mooy def dara ëpp ko fit. Ne ko buur saar wu ñu wax Yaasin ne ko jàng ko gardien bii ne xool di wax Iblis mu nelaw nga jàll mu ne Yaasin wal qur'aanil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqimin. Su la neexee nga jàng tansiila bu la neexee nga jàng tansiilu asfirain li tundira xawman ma unsila abaahum fahum xaafiluun laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yuminuun inna ja'alna fi a'naaqihim aqlaalan fa hiya ila azqaani fahum muqmahuun. Ba mu cay toll Iblis xërëm xëreet xëreet nëbbi dëgg ci kabaam gi jàll. Consulté gaa yi yépp ne diw ndeke ci ñi may fexeel la diw ndeke ci la ku ngànnaay ku ngeenaayoowul jaase yaa ngi fett wala yaa ngi gobar wala yaa ngi xeej. Mu dem ba dand leen tibb ci suuf si ne leen ko wasaar ne saaratul wujuh ku suuf dal Badar nga dee. Mu continuer Jekkali guddi ga kër Sidi Abibakar. Ñu ne mu ngi ko jekkali ci xaari Ira, ñu ne ko ci sa biir ak Ira. Alaaji Malik nag ne wa yamkuruuna, ñu ngay fexe ci biir Màkk ca daaru nag wata lu arrêté Moustapha faat ba kanam. Wa yamkuru te doxal na bu yàgg laawu Yàlla itmaanan li tullihim sidil wujudi wa alami su. Poson nañ ko, jibar nañ ko, sul ko, jibar nañ ko, sànni ko ci teen, tëru nañ ko. Te Rasulullah teraangaam ak teddaam mës naa war guddi di ñibbi ànd ak xale bi 17 personnes daw jiitu ju ko, taxoote dugg ci àll bi dem ba taati gin tëru ko pour rey ko, te ci ginnaawam la ñu àndoon. Jibril la ñëw ne ko Yàlla ne na diggante taati gin ak caajaay am na 17 personnes ci soldats yi fa jiitu pour gàtte paas. Mu ne ana Jibril, ana Subayru? Mu ne maa ngi Aliyin, mu ne maa ngi Talatu, maa ngi nangeen jaabal gaaw balaa noo agsi dàq saay saay sosu. Ba ñu àggee dàqaleen dugg ak ñoom ci àllu taati gin bi, ñuy fatax fatax yi ba génn si waat Fatick dugg ci biir groupe bi. Dafa am ku laaj ne bi ne ko xam nga ñi la def lii? Mu ne ak seen turu ndey ak seen turu baay. Ñu ne ko signalé leen ñu rey ko. Mu ne kon xas lay doon, dañ naan mu ngay rey ñu ko topp. Ñu ne xalaat nañu ñu def la beneen yoon nii. Mu ne Yàlla sàgganul. Te waaw na jóge ci gawar, jóge ci xare bi di gëmmentu gëlëm gi tem ba ma ci ñaari suuruur, ñaari dëgg ci dem bi sax droite bi sax gauche, ñu màgg ba roofaloo ci kaw ne biir gëmmentu baax ci yëgu ko. Waaye ba bopp gëlëm gi ne yoxoos la ci dem gu ne daw 1 kilomètre, sallallahu alayhi wa sallam jàll. Xam nga ko ne ko fexeel da ngay torox rek du sotti. Jàpp nañu béy seen bi nga ko jàpp na béy ku jigéen la xalaat yaxut la laaj kenn ci saaba yi wan yàpp la ne bi gën a bëgg? Mu ne ko yàpp béy. Mu ne fu mu gën a bëgg? Mu ne ko palanka, mooy diggante mbagg ak përëg. Mu rey benn béy, fees ko, poson ko, roof ci poson ba mu fees, ëppal poson ba fi ne bi gën a bëgg. Ñu nu poson ko mu baax, mu posonaat ko, mu yekk wis ci poson. Invité na bi jox ko ndox raxasu sarvet, delloo bunte bi daane bi dul rasol na loxo bi yoon. Gàtt bi ne ko irfa yadayka ya rasulullah, attention dañ ma poson.
أبان الناس يعاد باسم يا موضع بيانا فسيحا والنبي رجيل ومدنالي.
Jubluwaay yi, wëttukaay yi, lu mat a bàyyi xel, ndax kat mbir mi du sottee fii. Waxuma kaay, waxuma Dakar, déndu suuf bi yi Yàlla na rëy na rëy goo xam ne xeju fi. Moo waral di wàqi suuf di ñu fa denc kenn kenn ba nu yemb, mu pare fa muy pare, pare la muy pare, jóg loolu nu wax ak nun. Yëf yi du sottee fii, du sottee nii. Njàccaar la nu jëm, lu dara umpul te kenn du ko teg. Kon ku fab sa bopp bàyyi ko ñëpp, bu kootoo laa ma sa teeri fu la naqari. Te wax naa barki démb ba ne desantar bu juutoo juutoo juutu nga sol daal yor tax ba yàq fonkal mu bari doole ba max la, bu la Yàlla dimbaliwul sa ñedd laal suuf. Montagne bu juutoo juutoo juutu nga sol daal yor tax ba yàq nganda mu bari doole doxe la gannaaw ba max la, bu la Yàlla dimbaliwul sëb jëlaal suuf. Te àddina desantar la, bakkan ak seytaane daal yor tax la, Iblis bari na doole. Ku fàttaliku keroog ba muy gonge kook Yàlla, seen ñaari baat yi ñu sànnente, ku ne dëngalu. Bu fekkoon Yàlla mën naa jublu fenn jëm feneen.
Yàlla mënu la jublu fenn, mënu la jox gannaaw fenn, fépp la nekk, ñépp la jox kanam. Waaye ma ne su meloo woon melow mën a dumóoyu ba mu waxanteeg saay-saay boobu, mu dóor ko laamu xasmu, borom bi tontu ko laamu xasmu, ñu joxante ginnaaw. Kon la ñuy wax ku ne dem. Imaamu Xasaali bu mën a jàng bi am na ku ko ne ci critique foo dëggaloo ne Yàlla nga fépp ci ñépp, mu ne ko ñaari taatombey mu xaatam arab bu ne la anta rek da ngeen jàkkaarloo. Mu ne ko li tax ma xam ne Yàlla nga fépp, anti Moustapha ye guddi gi riñaan nga ak anti Yunus nga ci biir jën wa, ci biir géej ga, ca biir daj wa. Rasol bi mu demee ba bëtt pays yi ba ñu jeex, mu dem ci limite bi mbindeef mën a yem. Jibril ma ko doon gunge amatul droit jàll, taxaw di lox. Mu ne ko doxal. Mu ne ko benn jeego rek bu ma ko yëkkatee te leera aras lakk ma man na yant. Mu ne ko afi misli haasa yutrikul qalilu qalilahu. Place bu dawee yaram nii rakloo nii xarit néeg na faa wacca xaritam te yaa ma indi ba fii. Mu ne ko amatuma droit dox. Wa ma minna illa lahu maqaamun ma'lum wa inna lanahnu saafuun wa inna lanahnu mustabi'un. Droite Moustapha Diallo ñu naan ko jegeñ sil naan Jibril reculer arrière. Ilaa xaaba xaw si foofa sax am nañ fa benn ngëneel boo xam ne keroog la xew foofa, ndax na nañu ba nabi doxee lu tolloog ay jéego dafa wàññeeku waat ñëw ci Jibril ne ko comme fii nga sañ a yem te wóor na ma ne am nga soxla ci Yàlla te maa ngi jàll, luy sa yóbbante ma waxal la ko. Allahu akbar. Mooy aynu rahmati rabbaniya waa joojoo yaqutatil mutaxaqiqatil xaayita bi markazil wuhumi wal maani nabi nuurul akwaanil mutakawwinatil adami saahibil xaq rabbaani, mooy adami di rabbaani, mooy albarqi lastaax fu mu ko defee bil muzoonil arbaax ba mu sottee ba sebet maaliatan li kulli mutaxaarab, moo xam bu hóor nga yor wala awaa. Amula benn aaju boo bëgg ma waxal la ko. Jibril na ko ah kay, boo demee neen borom bi maa ngi koy ñaan bu bés pencaa ba ñu gàcc ci siraat ci jaanama di oote nit ñi pour ñu jàlla, mu may ma ma teg sama mbagg yi ci siraat sa xeet wépp dëgg ci jàll. Bi yóbbante foor waay moo foor pour nun. Siraat ni mu mel ku am ku la fa teeru ba jàllale la, ma mosal leen ci tuuti sax jàll. Mu ngi sewee ni njarwañ, njarwañ mooy kawari fas. Balaa maa dem sax ma wax luy siraat. Siraat mooy firi pom. Foo fekk ñu pom nag, foo fekk ñu pom fu ne fu naqaree jaar, ku fa jaar taq mbaa nga gaañu, moo tax ñuy pom. Ku fa jaar taq laa wax mbaa nga gaañu, salte baaxul, gaañu baaxul, looloo jur pom. Comme àjjanaa nga lee ca ginnaaw safara. Sunu borom tabaraka wa taala xam na ne doomu aadama yeewu na yeewu gu toll ne bari man-man gu toll ni ak watoon sax ëpp na ko, ndax wasaa kursiyu samaawaati wal ard te wala yuhuduhu hifzuhuma. Waaye ci nettali bu langale woon àjjana ak safara ñu rang ni 15 rang ak 11, kon mën naa am buñ ci juuxee am ku ne yoxet na ci biir àjjana parax, mu fab àjjana sànni ca gannaaw, fab safara ñuux nit ñi. Bu ñu dekkee safara li ñu jëkk àgg. Waaye nag mu teg ca pom ne yéeg leen ci jàll. Pom boobu ba sa tànk suruxee rek safara nga jëm. Te pom bi gàttul parce que junney kilomètre, junney at la nga polame ca digg ba, junney at la nga door a sànk. Yaawul it mu ngi sewee ni njarwañ, dalul mu ngi yëngoo ni jaan ju ñu gaañ te deewagul. Moo gën a ñëw jaasi indi gën a lëndëm oxset. Wa inna minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika hatman maqdiya.
Yéen ñi may dégg, yéen lay waxal, amul kenn, Yàllaay wax, amul kenn koo xam ne mas ngaa wannaasu suma wërsëg wii, waroon na sama asamaan si, dëgg ci sama suuf si, naan sama ndox mi te doo jéggi pom bi. Wa inna minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji allazina taqaw wa nazaru zaalimiina fiihaa jisiya. Aaya boobu Sidi Abi Bakar Siddiq bu mag bi mas naa takk di tukki, dégg ku koy jàng, muy lox ca fas wa ba daanu, bañ ko yóbboo këram feebar na ko 3 mois. Moo gaay loo xam ne yëg ko ba problème yi junney at la, desantar ba di junney at, mu sewee ni kawari fas, yëngoo ni jaan ju ñu gaañ, gën a ñëw jaasi xind, lëndëme ni ox set ba sa sànk rësati ko rek nga dem jeenama. Kooku kuñ ko tëkkoo jaar te këla ko tëkku di ku son ko fonke waxam mat naa xalaat. Foofu la Jibril walanteeru ne dina tàllal ay mbaggam ngeen yéeg ci, astafurlaa, nu yéeg ci boog. Ba jàll. Waaw, xasaali ñu ne ko lu tax nga ne Yàllaa ngi fépp? Benn waay bu mën a jàng, benn waay daf ko laaj ne Yàlla nang ma mën a misaale jegeñ gu mu jegeñ jaamam? Mu ne ko faxasal sa ténk. Mu faxas ténk ba, mu ne ko dara tax ko ci. Mu de mu ne ko taf ko ci sa jë. Mu taf ko ci yëpp, mu ne ko nekk. Mu nekk, mu ne bu baax laa wax. Waa ji nekk bu baax, mu ne ko bu foor. Mu nekk bu foor, mu ne ko Yàlla ngi ci diggante bi. Sa tënk beeg sa jëbi, Yàlla ngi ci diggante bi. Wa aqrabu min hablil warid. Mu ne anti Yunus jë ak anti Mustafa, sore jamono ga ñu sore jamono ak sore place ga ñuy wax sore place, moo ma xamal ne Yàlla nga fépp. Na bee ngi waxe loolu ca arsh. La asna sana alayka anta. Ba mu jéggee arsh la ko Yàlla sànni ci xel mi ni mu ko war a nuyoo, def ci xel mi attahiyatu lillahi, mooy taaye bi, sakiyatu lillahi, tiyibaatu salawaatu lillahi. Loolu la nabi nuyoo Yàlla keroog ne tekk attahiyatu lillah, sakiyatu lillah, tiyibaatu salawaatu lillahi, ne tekk. Yàlla ne ko asalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Malaaka yi doon seetaan réception bi yëpp ne asalaamu alayna nu nit wa ala ibadillahi salihin. Bii gan gee ko wax, bii ku ñu gan a kii surga si. Moo tax bari na lu ñu jëfandikoo ci lislaam bi te lëfa ko fent, mu ne nañ ko ci bàyyi di ko employé yaale ndax dox na. Ku ci xëy wax ko juróomi yoon ci nun. Anta jënn bi wax, anta mooy firi yow. Bu dee arab da nga jàkkaarloog borom. Taatombe jooju dafa am tur, ñu ngi koy tuddee taatombay waxante, ki ngay waxante ne ben ca aras di wax Yàlla yow. Yunusa am njuumte. Njuumte li mooy yàkkamti dogali Yàlla. Waar na ñi ko yónni ci ñoom, ñu dëgër bopp, mu tëkku leen. Yàlla fekk si ko ca tëkku ga. Am ci ñoom ñu yeewu yëg ne def nañu motif ñu jaamu, ñu baalu ji Yàlla. Avant ñu baalu ji Yàlla, suñ borom yebal na malaayika mu yëgal ci Yunusa ne ko li nga ma ñaan dinaa ko def, mooy neyante réew mi. Yaa ku la gëm génn leen. Suñ borom daan def nag balaa alagam réew génne yonent ba. Fasri bi ibadi layla innakum muttabi'un. Yaa ku la gëm génn leen. Mu ànd ak njaboot gi génn ca nelaw yu jëkk, di daw ba fajar di xar, muy nelaw guddi ga, mu nelaw bëccëg ba ngir sonn. Njaboot gi tëdd ci wetam ñu nelaw. Mu ngi ànd ak jabar ak parental ak kuy bootu. Ba ñu nelawee ba mu naaj, mu jóg ñoqali daw ba une heure mu yendal. Am ci ëllëg sa nag saay-saay bu ñuy wax Iblis, Yàlla ñu Yàlla musal ci moom, soppeeku nit fekk ko fa.
Nuyonteeg moom ne ko góor gi bokki fan, mu tudd dëkk ba ne ko nay na fii laa jóge. Mu ne ko na mënu la nekk. Yunus ne ko mënu la nekk, boobu dëkk waratu la doon dëkk ba néegi. Kañ nga fa jóge? Mu ne ko fa laa xëy. Mu ne ko mënatu la nekk. Yunus mu wax Iblis ne ko dëkk booba résisté tul, war naa alaku barki biit ca fajar. Te la Yàlla waxante woon moom. Iblis xamalu ko ne maa Iblis. Mu ne ko ah dëkk baa nga fa. Mu ne ko mënu la nekk laa wax. Iblis dal ko ne mbaadu fen yi Yunus a fen moo la jumloo. Xamu fu mu ne waaye bu xamu fu mu ne waaye bu delluwaatoon dëkk ba xam ne gor du fen de, dama waxoon yëpp dara du ci dëkk. Dëkk baa ngi ci xiiwal gu rëy rëy, ñu ngi ca jàmm. Ah, kooku daal doon affaire ci Yunus. Mu ne man de mënatuma dellu, gor gu toll ni man Yàlla yónni ma ma wax ak nit ñi la ma wax dañu noona ñëpp yëg ko noonu, dootuma dellu. Continué nag dog tefes gi, seen genn gaal kir yi ko, gaal ga langaan, mu dugg ci ak njaboot gaal gi dox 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 dox, gaal ngelaw a koy doxal mbaa machine. Képp koo xam ne da nga gëdd sa waajur mbaa nga manqué ko mbaa sa sang mbaa sa jëkkër, ca yooyu jamono baa dinay neex, nga xam ne bàkkaar day xasaw ni ginnaaw kër di xasawe. Ba tey xet googaa ngi fi indi, xet googu bàkkaar daan xasaw ba tey ngi fi, waaye bakkan yee ko miis, bakkan yee ko miis. Booy door a dugg duus dina am lu la xeeñ, waaye boo fa yàggee dara dootu la xeeñ. Fekk mu ngay xeeñe ni nag yaa fa yàgg. Juum naa sax ne xeeñ, waaw kañ safaane xeeñ, mënuma ko wax fii ndax dafa këfin, du baat bu neex a wax, waaye xeeñ mooy loo xam ne boo agsee nga bëgg mu dolliwaat safaanam nag waaw. Gaal gi liif wandaalu, capitaine bi def ay moyen, gaal ga toppi. Mu ne attention, ku tooñoon ci biir gaal gi nañ ko jéem a seetal suñu bopp, buñ ko turwee yeew ko sànni ci géej moo gën yàq suñu voyage. Ñu def nañ daan def ba xam ku tooñ. Loola dal ci Yunus. Mu ne nag naqar wi ma am ci waxanteeg ñu ma tooñoon, digu leen digu ga nax saay, ma dugg ci mbooloo mi nar a weeru, duma fi fekk na sër na ci biir géej dangay. Yàlla nag ne jën ba wannal ma ko ba mu xam ne yorul dogal, bu ko màtt nag du sa wërsëg, bu ko lekk, kaso la rek pour yow. Fa lawlaa annahu kaana min almusabbihiina la labisa fi batnihi illa yawma yub'athun fa nabasnaahu bi araahi wa huwa saqim wa anbatnaa alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun fa aamanuu fa mata'naahum ilaa hiin. Jën wa wan na ko mu dugg ci biir ji bal gerte. Yàlla na tereet géej gi, jën wa na sool mu xotti wenn xeer, jën wa na carax ci biir xeer. Moo tax fanaadaa fi zulumaat, firi nañ ko bul yàgg li yàgg naan mu ngay oote ca lëndëm ya, ndax jëm amu ënn salim la, ca lëndëm ya la Yàlla làkk. Ñu ne kon nag ba ko jën wa wannee, weneen jën ko wan na, weneen jën ko wan na, muy ñetti jën. Moo tax Yàlla ne mu nga may oo walla ca lëndëm ya. Si daaji Malik mi jëkk yor bayaan fii moo tett nit ñi ne mën naa doon wenn jën te Yàlla làkk lëndëm ya. Bisimilaay bokk. Mën naa làkk fanaa daa fi sulumaati, mu nga may oo walla ca lëndëm ya, te mu di wenn jën. Ñu ne Alaaji Maalik na muy mën a nekk, mu ne jama ci naxwu ak jama ci fiq bokkul. Mbooloo bu dee fiq ñaar la, wal jamaatu isnaani fa saahida. Ñaar bu ñu wetee julli rek am nañu ngëneeli mbooloo bu dee fiq atte fiq, mais bu dee atte calcul ak grammaire foog ñu mat trois, ndax tasniya li samay tax moo fa daat tasniya jamaa door a ñëw. Kon nag bu Yàlla làkkee ne mu nga may oo wala ci lëndëm yëpp te jën wi di benn, Tax ngeen ne jën wa jën daf ko wan na jën wan na ko, mën naa doon wenn jën te mu lakk lëndëm ya. Ñu ne Maodo na muy amee, mu ne ndex mi lëndëm la, xeer wi lëndëm la, biiru jën bi di lëndëm. Kon fanaa daa fi sulumaati an laa ilaaha illa anta subhaanaka. Waaw kañ ne dee nga naan Yàlla ca arsa anta, Yunus di ko wax ca biir xeer wa, ca biir jën wa, ca biir géej ga anta. Mu ne ñaari anta yooyu ma xamal ne buur baa ngi fu ne, ndax kële mënoon naa wax moom daal mooy buur, wala kële ne moom daal mooy buur. Kii ci jéeri ji kañ muy wax ak kii naan ko yow, ki ci biir géej di wax ak moom naan ko yow, ki ci suuf di wax ak moom naan ko yow, ki ci asamaan di wax ak moom naan ko yow. Looloo ma xamal ne mu nga fépp. Anti ne bi jële mu ne laa asna sana alayka anta ak laa ilaha illa anta subhanaka jële, ci laa xamee ne Mawlana tabaraka wa taala ngi fépp. Ma ne nag yëf yi sottewul fii, du sottee ci ñii, mënu la nekk. Wa yasalunaka anil jibaali xuul yansifuhaa rabbi nasfan fa yazaruhaa qaa'an safsafa laa taraa fiihaa iwajan wala amta. Daa mos a bëmax benn nen ca Bamako, muy bërëngu ba Dakar, dara du ko dogale. Déedéet, du genn gajj, du wenn ñax, du mennam taa, du benn desanteur, du kenn nit, du benn pax. Keroog ba ay boobu wàccee, Yàlla ne ko xam naa dañ la laaj montagne yi ak desanteur yi fu mu nekk keroog. Buñ la ko laajee neel maay ngadd xeer yu rëy yi ñu daanu ci pax yi, maa raasale leen ba mu de benn mbir. Wa yasalunaka anil jibaali fa qul yansifuhaa rabbi nasfan fa yazruhaa qaa'an safsafa laa taraa fiihaa iwajan wala amta. Moustapha mii leen tax a fanaan fii, tax nu fee fanaan, moo fekk Yunus ci biir jën wa wallu ko. Daan naa wax ne général bu motivé motif bu tax ñu dégradé ko, nangu corps bi mu yoroon ak commandement ba, tëj ko, ma moroomi généralam di lakk ba ñu tijji ko, muy lakk ba ñu delloo ko grade, muy lakk ba ñu joxaat ko commandement ba mu doxal ko. Général bu mënee leen loolu naw la généralam, deuxième canonnier bu ne ci quartier du ko jaaxal. Maa ngi ci actualité bi. Bu ma demee ci film bi rikk waay gaay yi, ku fi indi woon lu fi nar a des fexeel bu bul ñibbi di ko yóbbu. Yaa di moyen naa dal, am na ay garantie yu jóge ci Rasulullah. Wax naa leen léegi benn bu jóge ci Jibril alayhi salaatu wasalaam. Am na ñuy garantie yu jóge ci Mawlana tabaraka wa taala, ak yoo xam ne ulamaaw yu baax yi di fuqaahu ñooñu ko bindal. Bii may bëgg a wax ci la, dama ne général ku kowe grade la, bu defee motif bu tax ñu dégradé ko, arrêté ko, ak nii la commandement général ni moom di làkk, di làkk ba ñu ne ko ki jëpp ci biir kaso ba, muy làkk ba ñu safar ko grade ya, muy làkk ba ñu delluwaat ko service ba. Ma ne général bi mën a loolu nawla généralam, deuxième canonnier, deuxième classe bu ne ci quartier am du ko jaaxal. Ñun deuxième classe lañu ci quartier Rasulullah, waaye 313 yëpp ay général lañu, ku ci ne motivé nga nag. Maam Aadama mi nga xam ne moo jur ñëpp moo jëkk a def motif. Téere yi nañu sax li tax Yàlla seetaan Aadama ba mu tooñ ko mooy da doon joxe exemple, ndax bu fi nekkoon ba jóg fi tooñ ko, ku tooñ Yàlla doo xam nooy def ba mu baal la. Waaye moo fi jëkk, mu fexe ba mu jëkk koo tooñ, wan ko ni ñuy baaloo, ku tooñaat jaar fa ñu baal. Yonent Yàlla Muhammad doo wax ak Yàlla ba mu baal. Waa jii ma di la bëgg a wax di yonent Yàlla Yunus, footam ba ci géej gi ci xurwa na bee nekk leer fekk ko def ilhamul ilaahi ci xale. Looy def fii? Dama def nangam ak nangam moo tax ñu tëj ma fii. Xanaa xamula nangam ak nangam. Akasa Alxasan gàgganti na ma. Sidi Hadj Malick dafa wax ci xilaa ci nu. Waaw kay Sidi Asan jazakallahu ana xayra. Bari Sidi Hadj Malick lim léegi bi xale yi way di bihi bihi yooyu bu ci ne dafa am lu muy firi.
Defe naa bii taabal ila wala bi naa jiitu lu ci tegu. Waaw kañ boobu la ma Sidi Xasan fàttali maam Adama alayhi salaatu wassalaam sallallahu alayhi wa sallam na ne bi jaayi Muhammad alsaxeet googu ci nabi la dellu, arafu jar woowu moom la jar bihi bi barakati rasulillahi taabal illahu ala abina. Bu ñuy woy nga defar.
من بعد والدة المختار أرضعه
Waxuma bëgg juddóog léegi sax par jour ñaata tere. Góor gu sell googu genn ak tere rek la def, genn ak tere. Ñu dàq ko, futti ko ba mu def yaramu nen na mu juddoo woon, ñu wàcce ko. Iblis genn ak santaane rek la bañ, genn ak santaane rek la bañ. Ñaata santaane nga gàntu par jour laay wax de. Gàntu genn santaaneem googoo ko jural. Fa innaka rajim wa inna alayka laanati illa yawm alqiyama. Xame ngeen defuk tere ak gàntu santaane. Ku bari lu mu dépensé ci l'islam la, ci tariqa bi. Garab gi bu ko laal ah Adama, àjjanaa ngoog, fu la neex indul, fu la neex fanaanal. Ñett yëfa gën a bon, ku gaañu moo la gaañ: xër, kañaan, rëy. Moo àjjana ni mu yaaye, ku gorul yettul ñu xëy na la duggal fu la neex, lekkal fu la neex, fanaanal fu la neex, waaye bàyyi fi genn garab gii. Ni mu yaaye, ku gorul yettul ñu xëy na la duggal fu la neex, lekkal fu la neex, fanaanal fu la neex, waaye bàyyi fi genn garab gii. Ndakaaru ku ñu xëyoon jox ko, joxoñ la mel nam taax ne bu ko laal, wala nga mën ko wël, mën nga war ko faa mën a bàyyi. Xanaa Ndakaaru gépp ngoog jëlal, waaye nag taax mii rikk waaye bu ci wéeru bu fi toog, ah ko war ko faa bàyyi, waaye xër tax na mu jéem ko ramassé waale, moo ko yóbbee nag lii. Iblis rëy ko yóbbee li ko dal. Is qaala rabbuka lil malaika inni xalaqtu basaran min tin fa iza suwaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi faqa'u lahu sajidin. Mu def ko, mu pare, mu santaane, fa sajada al malaika kulluhum ajmain ila iblisa aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Ma mana'aka an tasjuda lima xalaqtu biyadi astakbarta am kunta min al-alin? Qala ana xayrun minhu xalaqtani min niir wa xalaqtuhu min tin. Qala faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin. Qala rabbi fanzurni ila yawmi yub'athun. Qala fa innaka min al-mundirina ila yawmi waqtil ma'lum. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala fal haqq والحق أقول لأملأن جهنم منكم من تبعك من أجل ولا من أجل وما أنا من المتكفلين إنه إلى شكر العالمين ولا تعلمون نبأ بعد سورة خابل moo rey Aabil. Kañaan a tax ñett yooyu lañ jëkk a tooñu Yàlla: kañaan ca doomu Aadama ja ak doom baayam, rëy ca Iblis ak boromam ak Mustafa, xër ca Aadama ak àjjana.
عبد الإله أبو
Mu jaaxal lool Yàlla nag. Am na habitude doxalin gune du ko tax a jóg ñaare ak surga borom kër lay déglu. Ba Iblis ne Yàlla comme Adama tax nga génne ma, te man xam naa fi ma jaar ak yow, Adama jaaru fa, daanaa ko joxe dar bu mësal, du ma tàyyi sax dellu ci. Benn emploi la bu nekk ci boîte, liggéey fa 50 ans, di ouvrier d'art, man menuisier, man maçon, man forceron, mën a conduire, man comptabilité, man itam sax toujours di togg, yépp moo ko daje.
Di ko liggéey. Amul nag indemnité, amul heure supplémentaire, amul voiture bu koy jëli, amul chauffeur, amul essence, ñu di ko fay 200 francs par mois. Waa jooju la boîte bi xëy na embauché benn waay bu mokkalul maçon, mokkalul menuisier, mënul ci comptabilité dara, chauffeur xamu ko, mënul togg, te it biddantikat la, bu liggéeyee 2 fan toog 5 fan, te it bu xëyee balaa dem fokk mu yàq lankër, toj aset, damm pilim. Waa jooju nag la gaa yi ne ki fi yàggoon tey ouvrier daal kay sa chef, daal di ko defal 200 000 ak oto ak heure supplémentaire ak chauffeur bu koy jël si. Noonu la Adama demee ak Iblis. Ah, mu ne ah, waa ji ne ah non, du ma man loolu ah, kii ñëw fi démb nekk sama chef ak man li ma liggéey ak li ma fuur nekk li ngeen may jox. Ñu ne ko looloo am, bu la neexee loolooy am, bu la neexul noo xam def. Mu ne fay leen ma ma dem. Ñu fay ko jox ko indemnité. Mu ne ko nag mu daal di ne nag Yàlla la ma ne bu fekkoon Yàlla mën naa jox kenn ginnaaw, dafa daal di wax Yàlla ne ko la uxwiyannahum ajmain, kee tax nga def ma lii, du ma ko bàyyi moo ku mu jur ak ku ku jur, ku mu soto ku mu soto ba ilaa yawmal qiyaam, ba dinaa leen torompe ba ñu def la lu la naqar. Yàlla ne ko baax na, bu boobaa ñu xam ne maa am teraanga waaye maa amit duma it, man itam la am naa la jaanama min ko min tamit. Iblis ko ne la uxwiyannahum ajmain, mu ne ko demal man it la am la na jaanama min. Ma ne ñaari laam yooyu ñu gongee ko, ku ne dem ak sa laam, billahi dinaa leen torompe ñoom ñëpp, ñu ànd ak man loo leen joxoon pour njariñ ñu soppi ko arma xeex ak xeexal. Yàlla na ko maa ngi xaar loola, bu boobaa yaa koo ko defal dinaa leen feesal jaanama ba ngeen fees del. Ah gaa yi waa jooju ma ne ku mu bëmax montagne boobu ñuy wax àddina, ku ci taxaw dàll yooyu ñuy wax bakken ak bànneex ku ko sol, bu la Yàlla dimbaliwul nga laal suuf. Te kat dafa giñ, daf ne balaa maa bàyyi gaa yi ñu xam. Moo tax Yàlla yedd na doomu aadama ne di rëy bés penc bi ñu taxawee. Iblis na sëmma sëmmaaral ñi nga xam ne dogalul ci ñoom ak texeyaa ji, ñépp taxaw. Yàlla ne yaa bani aadam, doomu aadama seen baay bu tedd bi ma teraloon ngir leeru rasulillahi, waxuma leen woon ne an laa taabudu seytaana, waxuma leen ba tàyyi ci yenn yonente yi ci téere yi ne bu leen dégg ndigali seytaan, innahu aduwwun lakum mubin. Waxuma leen woon loolu. Ñu ne sang mu ne waxuma woon loolu, yow ma ca woon waa nax bu dooni it noonu naa na ngeen ma déggal haza siraatul mustaqim. Ngeen dëgër bopp di ñàkk fayda ba mu dugal leen ci lii. Musiba am na ndax wala xad dalla minkum jibilan kasiira, sànq na ñu bëree bëri ca maam ya ak maamaat ya, waroon na leen a jox exemple. Afalam takunu taaqiloon. Taxawaay amul, xaasi jaanam amul taxawaay, aslawa entrée. Ah gaa yi boobu bés doy na waar. Danaa daje ñaar ñi ku ko fekki bu ci yërmande duggul musibaam, ku néew doole lool te dëgër bopp ak ku bari doole day tey sàmmi wax. Doomu aadama yi néew nañu doole torop te dëgër bopp, Yàlla bari doole lool tey sàmmi wax. Seen daje bu ci yërmande duggul dara du ko jar. Nanuy sërxal léeg-léeg bés yu mel nii, toogaay yu mel nii, am na lu bari lu muy jàng. Ne bi ne na benn toogaay bu mel nii benn dina kaafara 10,000 toogaay yu safaanoog moom. Kon dëkk bi ñu ngi leen di sant, xale yi ñu ngi leen di sant boob sant. Ne ko moom. Moo tax ñu loolu Abdourahman Ahmadou Lamine wax ne ci kaw asamaan ku mel ni moom newu ci, ci suuf ku mel ni moom newu ci, ñiy dund ku mel ni moom ñëw ci, ñi ci barsaqa kenn melu ci ni ñoom, ñi nar a ñëwit ñëwaguñu kenn du ci mel ni moom.
May ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Dama toll ci point ma teet, dama ko bëgg a teeral rek ngeen woy. Loolu li jur yëkkati way mooy tontul ak Yàlla. Paate ci gaj dog bi Paate yëkkati ak sëñ bu baax bi, ma teeral ci jéem a dugg ci film bi ndax actualité baa ngi gudd te film bi am na solo tey incha Allah. Yonente bi day dund ferankallaa yi ci kaw lali jabaram, saaba yi wër ko, jékki-jékki wax benn baat ne badal islaamu xariba wa sa yaudu xariba fa tuubee liman aayaha fi zalika sama. L'islam ci tumuranke la feeñ, lu ne laa daj. Am na jamono li àddina yaa yëpp benn jéye laal suuf benn muy bosam ba bu tedd. Tumuranke gii mu commencé nag balaa àddinay tukki dina ca delluwaat. Lu ma fa fekk nag, waaye maa ngay ñaan teg fi ña koy défendre booba jamono, Yàlla yoon Yàlla may àjjana. Mu wax wax bi bàyyi ko fi dem. Jamono yëpp ñëw di passé, di ñëw di passé ba Sidi Hadji Malick ñëw ci xarnu bii nga xam ne Masasin ci la gane, ci la génn àddina. Masasin ci la Sidi Hadji Malick faatu muy 1340 bi ko nabi amee ci suuf la Sidi Hadji Malick dem. Sidi Hadji Malick yër téere yi gis wax ba mu way nag way wii, way mu xaaj ko ñetti pàcc. Bii mu wax kook nabi, bii mu wax kook Yàlla, bii mu wax kook taalibe yi. Boo demee yonente yi seen ruuxu yëpp ci benn saal la ñu nekk, laxtaat yi noonu, lawliyaa yi noonu, bépp waliyu bu taalibeem tollu diggante yuuxu wala mun a yoxat wala ji ko dellu si waat toogaat. Ci la ñuy wax ne rafaa yi kenn du moom, moom la ñuy wax ne moom rek badi bi moom rek mos a dem ci jën wi nga xam ne moo yenn suuf yi juróom-ñaar, te benn taalibe may bëgg a gaañu rek mu ne fër ba ci asamaan gisu ko, mu ne duut ba ci suuf juróom-ñaar. Jën bi ne ko kan la? Mu ne ko man la, sama taalibe ma woo te xam fu mu ne. Mu ne ko jéggi nga doo fi mu def mosu fee. Seydi Hadji Malick jékki-jékki rek daal di def appel ne allah ya rasulallahi. 313 yëpp na ñokket taxaw. Fan la, fan la, kan la? Mu ne hey yaa afdalal wara, yow laa wax. Ñëpp a toog na bi taxaw. Ala ya rasulallahi, hey hey ndawal Yàlla li. 313 yëpp ku ñu jóg ne man la. Mu ne déedéet, afdalal wara laa wax. 211 yëpp toog, 12 yi Moustapha taxaw ne loolu man a. Mu ne ko fa haa yëgal ne nahnu nun waa jamono fi diixin ci sa diidi taraakum way wa daanu. Mu yëkkati weneen ne ko nahnu fi diiqin walam narju farija siwa llahi wal huudi li subalil makarimi. Yëgal na ñu ngi ci tiisa. Yow mi ci Madinatul Munawwara, man mi ne Sénégal, maa ngi laa yëgal na ñu ngi ci tiis, tiis woo xam ne yaakaaruñu ku nu gindi ku dul Yàlla ak yow, teg nu ci yoonu njub. Daal di kene nag la nga waxoon ba ngay dund maa ko fekke, saddaxta ala ma qulta. Saddaxta wax nga dëgg, bi lay wax nga dëgg, ala ma qulta ca la nga waxoon, la nga waxoon ba ngay dund. Loolaay lan mooy fi xaw di diine naa retourné diine ji xariban ci tumuranke kama fil bada. Yaa noon bada l'islam xariba wa sa yahudu xariba, maa fekk loolu. Sadaqta ala ma qulta fi awdi diina. Na yalax na bi nag ne ges Yàlla ne ilaahi fajal ahlana ahla qurba wa ahla tibai sunnatin fi taraumi. Yàlla maa ngi laa ñaan ci ormay Moustapha, ñaan nga ñu déposé woon ne ku dimbale l'islam bu tumurankee dina ko am, Yàlla nu ca boole, Yàlla nu ca boole yow Yàlla. Na yàllax Yàlla, na yàllax Moustapha, na gees taalibe yi, na yéen ci des nag. Naudu aliya bi nawajis rikk gaa yi gore leen te ñu matt l'islam ak dégéj. Arab bu lay dénk lu mu bëggul nga bàyyi ka, danaa la matt koog sa dégéj mooy bu ko bàyyi. Alaaji Malik ne naudu aliha bi nawajis, rikk waay na ngeen ko matt ak dégéj.
Matt boo demee naka kama xaala ni ka ko waxe woon ci fan fil isaa yi ci dénkaane ba mu doon dénkaane kan la woon nadaratu xazmi flooru ngir bani asim, ngir bani asim li ñuy baax baax na bee seen fleur. Kaana xuraysun baydatan fa tasaddaqat fa muqa xaalisuhu li abdu manafi. Nee na xuraysin li ñuy sell sell ba nirum nen, dëgg la sell nañu ba mel ni nen, waaye nen kat boo ko tojee la xonq la ci biir a gën a sell. Kon bu xuraysin dee nen ci biir nit ñi na bay pëdd ba ci biir xonq coy. Kaana xuraysin baydatan fa tasaddaqat. Waaw kay ma àggale nag sama tees bi. Moo Aadama foo xamee waa jooju ba tuddee ma ko, mu ne ko fu ma dem ñu bind fa dara ca àjjana, sa wasok wasam laa fa fekk. Mu ne ko kon baal naa la, baal naa la bàkkaar bi, waaye du ma la delloo tey àjjana. Tey tey du mën a nekk. Su ma la delloo tey àjjana baal gi du landi. Danga ma tooñoon ci biir àjjana ma génnee la. Mu ne waaw. Mu ne ko danga may tooñ nag ci bitib àjjana, yaag sa doom ak say sit ak seen sitaat ba tooñ yi bari ma boole leen dugalaat ci biir àjjana nga xam ne baal naa. Gaa yi loolu rek nu fi tax a toog, loolu rek nu fi tax tooñ koo tooñ ba mu bari mu fa war nu dugal ci biir ba nu xam ne baal nañu. Waaw ma ne koo tooñee woon ci, koo tooñoon ci biti, koo tooñoon ci biir këram, ci biir këram mu génnee la, nga tooñe ko ci biti mu dugal la ci biir, am nag safaan. Maam Adama li tax keroog keroog delluwuñu àjjana te baal gi dëggu mooy Yàlla daf ko ne boo dellu see tey baal gi du landi. Balaa landi nag nga jur mu tooñ ma, kooko jur mu tooñ ma, kooko jur mu tooñ ma, ngeen jurante tooñandoo ma ba mu bari, ma boole leen tooñ yépp delloowaat leen àjjana. Nga xam ne Moustapha lu way ut ci man jaar ci moom dina am loola. Abda Abu Bikrin, aada Abu Bikrin railatayni, aada Abu Bikrin li ijratihi railatayni, aada Abu Bikrin li ijratihi railatayni. Kon jazaahu llahu soo niami. Lif googu ci kanam ay ndemante léegi lépp lay dox. Ci arab fi'l daf ci am bu ñuy wax laasim ak mutahaddi. Fi'l laasim mooy fi'l ji génnul ci jëf, al mutahaddi mooy ki ko romb uti mafoon. Daa ko dégg léegi ne Alaaji maa làkke ci grammaire, daa dégg léegi waxin wi. Anniversaire bu nekk dañ cay fàttali jëloore jàmbaar ju demoon, ñu fàttali ko ñi teew te demaguñu pour ñu jéem a profité balaa ñoo dem def defi ni kooka. Fi nu départ tey ci loolu, góor gu baax a baax meloon ni góor gii ma doon nettali sànq ci diine, ñu di wax Abubakar Siddiq. Kenn du moom, kenn du Ababakar. Boo yëree téere yi rek xam na li nebi noonu wax bu foor la Moustapha Moussa wax, ñëpp a ko toogit nëbbu ko ca kaw la ko wax. Dane maali ahadin an wa mayya bilaay laxat atat saa imooni say an fariya maali indin wala li mayya naddi fi fuwa dimriin aban nabi. Wax ko ma dégg ñaari yoon.
ما لهند ولا لمن ينجيب، ما لهند ولا لمن ينسيب، في فؤاد امرئ آب نبيا.
أيوة مصطفى لا من جميع البرايا، مصطفى من برايا، مصطفى حبيب قريش.
شيئا زاموني أحب عند وميا، زاموني أحب عند وميا، قد أتى زاهمون زي البريا.
مصطفى لا من جميع البرايا، مصطفى لا من جميع البرايا، مصطفى حبيب قريش.
شيئا زاموني أحب عند وميا، ساموني أحب عند وميا، قد أتى زايمون زي البريا. لا من جميع البرايا، مصطفى لا من جميع البرايا، مصطفى حبيبه.
Déglu leen woy woowu rek ni mu foore, nga xam ne arab ñoo mën a wax. Dafa ne saay moo nii tuumaal nañ ma. Racine ay ndementi la memara ci arab day firi wax, waaye da doon toujours wax bu dul dëgg la. Bari na ci alxuraan, waaye foo fekk saama wax bu dul dëgg la. Déggula Yàlla ne saama lasina kafaru ne an lan yabxasu xul balee. Dégguloo ne qul yaa ayyuha lasina haadu in saamtumu annakum awliyaau lillahi min dooni naasi. Dégguloo salhumu ayyuhumu bi salika saim. Foo dégg saama moo xaawara ak xaala ñoo bokk prix, wax lay for. Mais kële boo jàngee bayaan di nga xam ne wax bu dul dëgg la. Ndax bu olof ne la waxal nañu ma, mbaa mu ne tuumaal nañu ma, di nga xam ne tuumaal nañu ma dafa làmbooy fen. Am déet? Arab bi nag ne tant yi ñuy tant mooy sol lu rafet di taxaw ci kanami nit ñi di wax affaire yi ne bi am na ñu ma tuumaal ne dafa am ndaw su ne ca làng ga ma nopp ko. Day waxuñu dëgg de, du benn jànk mbaa luñ ma duural uhibu ibnda sopp ndaw suñuy wax inda wa mayya ku ñuy wax mayya bilaay laxat atat dikki na saa i moona woy duural ñu say an fen fari an wu réy réy réy. Yegu la ne maa li indi nasib wala li may nasib maa lahuma nasibi fi fuwaadi imriin ahaba nabi. Jong ba tàyyi dem nga ko. Waxuñu dëgg. Xol bu fees dell ak sopp nabi, indi amatul fu mu fa dugg, maye amatul fu mu fa dugg. Boo yëree téere yi xam ne li nabi wax ci moom yeyoo na ko. Yonent bi dafa toog bés ne ñëpp wër ko, mu wax ca kaw it nëbbu ko kenn ne maa li ahadin lahu mansilatun fi qalbi ka Abi Bakri. Amul kenn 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 koo xam ne am nga wàccuwaay ci sama xol bi bu day ne bi Ababacar am. Du kenn nag. Bu waay ma ne Sidi Abi Bakr boo xoolee loo naw na bi naw ko lu ko ëpp. Yëg nga ne nabi keroog bi muy génn Màkk di dem Medina, ma fàttali la ne keroog dem yomb na ko. Ndax li tax keroog dem yomb na ko, booba bàyyam nekkul ci dëkk bii dund, booba amul ci Màkk baay buy dund, booba ndeyam dundul, booba doom ju góor ju mësoor amu ko, booba jabar ju ne ci këram amu ko, jabaram deena te kiñ ko may jotagu ci, ndax Ababakar ko may doomam ginnaaw bi mag jabar ja dee, te booba gos bi 7 ans la ko am, 7 at ci la ñu may ay situ Sidi Moustapha, dencal ko ko 2 at muy 9 at ñu doon ko jébbal. Ma ne bi nabi génn Màkk di toxu, booba toxu yomb na ko, ndax booba baayam newu fi, ndeyam newu fi, jabaram newu fi, doom ju góor ju mësoor ju koy wéttali newu fi, amu fi génn giléem, amu fi genn garab guy ñor, amu fi benn sardin, amul opération, amul lu muy jaay, loxoy neen la. Kooku génn yomb na ko. Ki ñëpp naw mooy Ababacar. Bi muy dem booba bàyyi ma ngiy dund, yaay ma ngiy dund, jabaram ma ngiy dund, ay taawam di dund, koñ boo làqati ko am na fa opération, àll boo dox am na fa tool, gileem yoo dab la ci ëpp moo ko moom. Mu ne Moustapha lu ma antanu dinaa ko fi bàyyi, lu mu yees yees, ku ma toppul fase naa la donte jabari biig la, doom ji ma toppul fàtte naa la donte koy bootu la, tànk boo sulli ma suul ko, jox gannaaw fa mu am xam fa mën fa, dëgmal fu mu xamul am fa mënu fa, te fasul yéen ñibbisi ba ilaa yawmal xiyaam. Moo tax ñoom la Yàlla jëkk joxar bi ne lil fuqaraa il muhaajiriina lazina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaxuuna fadlan min Allaahi wa ridwaana wa yansuruuna Allaaha wa rasuulahu ulaa'ika humu saadiquun. Waaye bi Yàlla noppee ci ñoom it dafa gestu lansaar. Lansaar it def nañu lëf gan ko ak si indiwaale surga ak giléem ak mbaam te xamula kañ lay ñibbi. Ah, boo siisee mu xamal la dara. Waaye dañu yaatal dënn ya, yaatal kër ya, ne ko am ñaari kër na joxe benn bi tey, ko am ñaari mbubb na joxe benn bi tey, ko am ñaari gëléem joxel benn bi tey, ko am ñaari tam joxel benn bi tey. Dem nañu ba àgg ci am ko am ñaari jabar na joxe benn bi. Na benn lislaam nanguwul loolu. Moo tax bi Yàlla taggee ñi taxu ña leen dalal la ca teg na ne wëy waaye wëy waaye wëyit wala si na tëbboo daara wali maana min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim haajatan mimmaa uutuu wa yu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihuun. Ba Yàlla Taggee ña taxu tagg ña leen dalal, yéen la ci teg na nag wa ne nag ne wëy nag wala seen jaaw min bahdihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu waghfir lana rabbana innaka ra'ufur rahim. Ma ne ku bokkul ci ñi gàddaay, bokkul ci ñi dalal, bokkul ci ñii ñu mujjee wax, xama ci ban clan mbaa ban parti mbaa benn comité nga bokk, xaw ma ko, xaw ma ko. Ma dem de. Xam nga boo gisee ñu ne xàqu diyaafa salaasa, nabi ne na limite nganale 3 jours la. Soo amee gan teral ko bés bu njëkk ba, tàggoowul nga def teral ko deuxième, tàggoowul nga teral ko troisième, tàggoowul bu yeboo quatrième ba mu añ ci ndën li. Wàcce nga, wàcce nga. Xëy na kër gee neex ci moom rek mun na la toog, te loolu du dëgg nag. Ñëw ñu ne Yàlla xaram tubaab biir nga añ ca reer ca, ñu xëy na fat si kër bu rëy nga añ ca reer ca, ca ngoon sa ñu reyal la ginaar guy nen nga añ ca reer ca, boo ñibbiwul bu ginnaaw la gee géej ngay añaan, parce que yow xawi suturas kër gi nga nar. Moo tax ñu ne xaqu diyaafa salaasa. Gisuloo aale gay bu ñu dekkee ñun ñëpp ba war a dem àjjana, avant ñu rejoindre suñu cité, ku ne jël këram, Yàlla leenu garde ci benn salle bu adrtu illa yëpp 3 jours gana leen. Bés bu njëkk ba bu ci ne na bi koy présider, waaye dina invité ku ñuy wax Daawuda. Daawuda ku neex baat la. Nabi daan na wax ne baatu Daawuda piano la ci piano yi àjjana. Sawtu Daawuda mismaarun min mazamiril janna. Sunu première invitation ak Yàlla, meew la nuy jëkk a jox. Buñ ko naanee mu indil nu resu jën wu ñu firkase, mooy resu jën bi ñuy wax noonu bi fa Yàlla baat na nuuni nuun dina firi jën. Yàlla tudd na ko ci Alquran, nee na ñu jën woowu moo yenu suuf yi juróom-ñaar. Nganda la resam la ñu Yàlla jëkk firkaseel jamono yoor yoor ñu lekk ko. Moo tax ñu bëgg bu tëbaskee balaa kenn naan lekk nga rey sa xar firkase res wa ngir gàtt nga bokk ca res wa keroog ca heure boobu. Ma dem de. Daawuda Yàlla dina ko, yonent bi dina ko sant bu ñu añee ba nopp jëfandikoo fakkaatu ma yataxayyaruuna wala mi tayri ma yastahuuna wuurun iin ka amsali luulul maknuun. Dina ko ne jàngal Rahman, bu jàngee Rahmaanu alamal Qur'aan, neexaayi baat ba dina tax ñun ñëpp ñu xëm fa 24 heures. Yàlla dabaatal nu ci yërmandeem ñu jógaat. Deuxième suur ba Rasulullahi bu ñu añee ba noppi ci boppam mu jàng Yaasin. À peu près un mois dinañ ko am duñu xi ngir neexaayu dég-dég bi. Troisième jour bi ñuy rompe nag bu ñu añee ba noppi jàlla jëlaalu Yàlla ci boppam jàng Lixlaas, ñëpp a sooy ne ndox ma woon ci seen diggal bàyyi mu toog ba mu nekk mu dabaatal nu ba nu wér, kenn ku ne dem sa kër. Ku ne nag yaa ngi xamee sa kër ci àjjana ni nga xamee sa kër ci àddina. Waaw, kenn du la dikti. Moo tax àqi nganale 3 fan la. Sise sise ba gane ji woon kër gu neex lool mu tëë ñibbi, tëë ñibbi rek, tëë ñibbi rek ba gën a tàkkusaan soxna si ànd ak sëriñ bi ñu jëw ko. Moo ni jaay sunu gan gi doy na waar. Mu ne ko doon naa la ko bëgg a wax. Mu ne ko man day waxuma dara, waaye na la wóor ne day ba mu fi ñëwee ba tey xale yi njogonootaluñu njogonal daal, xale yi waat nañ ko rek. Mu ne ko kon nag nañ fexe mu ñibbi. Mu ne ko waaw nañuy def gan gu tàggoowul. Mu ne ko bu subaa nañ xeex. Xanaa ko gane nit ba jabar jag jëkkër ji xeex di nga ñibbi. Ñu xëy mu gëdd ndaw si, ndaw si siisu. Gan ngaa ngi toog de, mu gëdd ko ndaw si siisu rek ñu ne kirib sëriñ toogal. Waa yu jóg di àtte kiirti kiirti kiirti. Waa yu jóg na ko waaye rusuma ci waay Mu ne ko lu tuuti laa la yëgal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخ التجاني وكل من تعلق بأشيائه ولجميع أئمة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المرتضى ووليك المجتبى وأمينك على وحي السماء وأعني على سنته وأمتنا على ملته واجعلنا من أهل شفاعته وعذرنا بزمرته واسقنا من عوده يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إليه واجعله نورا يسعى بين يديه. اللهم اكرم به مقامه. Am na ñuy jàng اللهم اكرم به مقامه ويسر به إذابه وضاعف به ثوابه واجعل رائقا مقتوم ضرابه. اللهم أنس وحدته وارحم قربته وتجاوز عنه بفضلك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم توفنا مسلمين لا مبدلين ولا مخيرين ولا فاتنين ولا مفتونين، آمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
نصر جائر سلطان.